Leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen seen ci seen écran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على النبي الهاشمي القرشي سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى كل آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Mbokki internet yi suivre Mak TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen balaq, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu, di ñaan message bi nga xam ni moom la ñu bëgg a jàllale, Yàlla na leen fekk ci jàmm, te Yàlla nañu Yàlla may cœur ouvert buñ ko mën a taataane, te Yàlla may ñu cër yu sawar yuñ ko mën a jaamoo. Gannaaw bi ñu rafetloo seeni suggestion ak seeni question réponse ak seeni ñaan, di ko bokk ak yéen, ñaanal bi ngeen di ñaanal groupe bi, yal na Yàlla dégg leen te yal na Yàlla yaatal. Tabarakallahu, tey sunu yóbbal bi ci àjjuma ji, mu mel ni defe naa li wolof di wax naan tàgge boo gis am na jàppal diw, li wolof di waxaat naan ku wal mburu tuddub dëkk. Weer wi ñu nekk nag muy weeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni law lam yalux fi fadail kawni tal'atuhu tabqa albariyatu fi zalmaai yallahu lama Maodo wax. Yonent boobu nag nga xam ni ñun ñépp mooy sunu royuwaay, moom la ñu xolloo, moom la Yàlla waajal gën jaar rafet waajalin. Bisam boobu nga xam ni muy bisu juddoom, muy bis bu bari ay kéemaan, bis boo xam ni yëngal na àdduna bi yépp. Ñiy seede seede lañ ci wàllu deret, ñi nga xam ni tamit ci wàllu pas-pas seede nañu ci moom, dem nañu tamit ba ci wàllu ñi nga xam ni sax Yàlla baaxe na leen ubbi seen xol, même bu ñu gëmul tamit am nañu yëg-yëg ndax seeni recherche. Tubaab wax na ci, naar wax na ci, wolof wax na ci, keneen ku dul wolof wax na ci, góor wax na ci, jigéen wax na ci. Yenentu boobu nag ñu fas yéene màggal juddoom, donte bari na coow ci ñi nga xam ni dañuy wax ni du sunnaak dafa araam ak bidaa la, waaye dalika mablaguhum min al ilmi. Même bu alquran waxul ni nañu màggal juddoom, yonent bi waxu ko, kenn waxu ko, jullit rekk ci yëg-yëgam ak sopp ki mu sopp war na tax mu ni bis bi féetale naa ko li may ñaan ma yéene ko ko. Plus forte raison ko nag lañ cay def araamul, ndax alaa azimu layla alwilaadati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Maam Maodo bind na ci, nee na jaadu na ci mukallaf, jaadu na ci borom pas-pas ku mën a màggal guddi juddu yonent bi nga def ko, waaye ci charte rek na bañ a yóbboo nit ñi ci ay dérapage wala ay yàqu-yàqu. Kon nag defe naa ñi màggal guddi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéene lañ ci am. Bu dee alquran ngay jàng, bu dee da ngay def ay azkar, bu dee salaatu ala nabi ngay def, bu dee sax noo ko mun a defee daal nga jël enseignement orientation, loolu bu ko ñi araamale it teg ko ci xëy na du ma ni teguwaay, waaye ñi koy def tamit ñoom xam nañ ni dara araamu ci. Kon cofeel lu am solo la. Majnuunu Layla ci wàllu góor ak jigéen, dafa am ku soppoon benn jigéen bu tudde Layla, mu jaral ko lu nekk. Pour vous dire ni cofeel dafa am solo. Moom sax xëy na du sopp, daf ko nopp, waaye nobel sax.
Am na fu muy yóbbu nit ki, kon plus forte raison ko cofeel. Bi ñu ko waxee, waaye yow ni nga xëree ci ndaw seeg lim la jarar ak fu mu dem nga topp kaak loo am may ko, mu ni: qaalu juninta biman tahwa, fa qultu lahumu al ishqu aczamu mimma bilmajanin, inni junintu fa haatu man junintu bihi, in kaana yashfi jununi la talumuni. Mu ni: ah, gaa yi ñi ngi may wax naan dama dof ci ki nga xam ni moom laa nopp, moom laa sopp. Waaye nag ki sopp, li ko tax a sopp moo ko xam, li ko animé ba mu joxe xolam moo ko xam. Mu ni nag, comme yéen amuleen ay preuve yu ngeen ma mën a gàllankoore, man am naa ay preuve. Preuve bi daal mooy comme bëgg naa ko, man maa xam li tax ma bëgg ko, indi leen ma ki ma bëgg. Ñun ñépp nag, rawatina fii ci Sénégal, ñun ñépp soppey Seydina Muhammad lañ. Moo tax bu ñu koy wax duñ ci am sago, bu ñuy màggal guddeem duñ ci am sago. Ñiy jël li ñu man ci ay taxawaay def ko ci turam, ndax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jar. Ah, kon nag ñi koy feete teg nañ ko ci teguwaay, ñi ko dul feete tamit ñoom ñu ñaan leen ñu ormal ñi koy feete, ndax ñi koy feete duñu ay jaahil, jàng nañu, xam nañu bu baax li ñuy def, kon nañu leen respecté. Yonent boobu nag basharun laysa kal bashar, ndax faqad tafawwaqa fi bashariyatihi ala jamici nnaas, wa dalika li annahu qad xaada min al insaniyati qadran lam yanalhu axadun qablahu wala bacdahu, fa shaxsiyatuhu idan qaaratun kubra laa yumkinu al ixaatatu biha, walakin yumkinu faqat altawassulu bistisqaa'in min janibin mainin fi lxayaati alhaila. Li ko ko may mooy yatamattacu bi jamaali alxalqi wa makaarimi alaxlaaq wa bi kamaali alruux, ma jacala alquluuba tatajaadabu ilayhi wa tatafaana fi taacatihi nnufuus. Kon fa huwa alladi tamma maanaahu wa suuratuhu summa stafaahu xabiban baari'u nasami. Moom la imam Busiri wax. Nga xam ni imam Busiri ci sopp yonent bi dem na ba feebar, feebar boo xam ni docteur yi condamné nañ ko benni dootul wér. Xelam dem ni am na ku ko mën a sauver, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni na def tawassul ci moom, te na ñaan Yàlla jaar ko ci yonent bi muy buntam. Mu tënk lii ñuy tudde Busayri, nga xam ni moom la ñuy woy ci burdu yi, mu nekk 10 bunt. Guddi gu jot ñu jagleel ko yonent bi, fukkeelu guddi bi ak benn ñu noppalu, fukkeel ak ñaar bi ñu dem def synthèse bi. Busayri yi moomu tagg na ci yonent bi, wax na ci lu ne. Ba mu demee di wax ci yonent bi, dem ba gàkk ñëw ci benn bayit, ci la ko yonent bi feeloo, ba mu xëyee mu wér pëlëng. Kon cofeel boobu mu am ci yonent bi, sopp bi mu sopp yonent bi, moo tax mu def tawassul ci moom ba Yàlla tin ko ci yonent bi. Kon na su Busayri manee loolu ci yonent bi, ñun ñi tamit ci mujj jamono war nañu mën a am lu ñu jaaxle rek, war nañu mën a dem ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi nit la, kenn du ko werante, waaye nag liñ naan nit akus lëf, ndax niteem romb na sunug nitee. Ndax dañuy wax ni ku la gën ku la yar moo la gën, te yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko préparel boppam, moo ko waajal ci gën jaa rafet anamin. Ndax li mu làq, li mu màng ci ay jikko, li mu màng ci ay vertu, li mu màng ci ay enseignement, incarné ko ci pénc moomu, ak ba mu fi jógee li mu fi bàyyi ci ay traces, kenn ku nekk soo ñëwee, soo toppee ci ginnaawam, xam nga ni mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon bindkat yi li ñu man rek mooy kenn ku ne bind fa sa xam-xam yam. Am na bindkat bu ni personnalité yonent bi suñ ko doon jéem a qualifié, dañ koy jàppee ni rek benn continent la, continent bu mag. Nit munul xamee ko wala mu amee ko kattan wala mu sañee ko ba ni ndar képp naa dund yonent bi, déedéet.
Da ngay wax li nga xam rek, noppi, keneen ñëw wax li mu xam. Moo tax mu ni kon kenn ku nekk da ngay jàpp ni dangaa dem rek ci benn dex, la nga fa soxla tànk ci ndox jëfandiku, loolu nga xam ci yonent bi. Kon nag yonent bi mi ngi noonu, ay ngëneelam mi ngi noonu, ay jàngaleem mi ngi noonu, ni mu yare ay saxaabaam, ni mu jàmbaare woon, ni mu leen tënkee ci njub, tënk leen ci yar, ba bi mu fi jógee ñu koy donnante, di koy donnante ba ci sunu jamono. Moo tax bokk na ci bindikat yi am ko ni: à tous les échelons où l'on mesure la grandeur humaine, quel homme fut-il? Te munul passé bu ñuy natt ci nattuwaay yi gën a kawe pour doon jéem a désigner personnalité doomu aadama, màggaayu doomu aadama, kan mooy ki gën a màgg ci lu Yàlla bind, ñu ni doo ci génne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon na kooku moom mooy sang bi, moo ñu tax ñuy noyyi, ci leeram la ñu binde, ci ay orientation am la ñuy jànge, ci enseignement am la ñuy ballamti ko. Lépp lu ñu mën wala ñu xam ko wala ñu koy tiitaroo ci àdduna bi, bu dul woon moom ci lëndëm la ñuy dund. Kon nag bésam mi ngi noonu, weeram mi ngi noonu, atam mi ngi noonu. Kenn ku nekk loo ci man ci waajal ko ak anam boo ko mën a waajale, noo ko mën a defee, nga bàyyi ci xel, nga góorgóorlu ci, nga taxaw ci noo ko man. Ñi koy defee seen kër, yal na Yàlla nangul leen seen ñaan. Ñiy génn tamit, ñu ñaanal leen fa ñuy génn, fuñ ko mun a defee ci àdduna bi, Yàlla lewatal yoon. Bu ñu demee tamit, nañ ko mën a jàngale ña fay dem, ñu déglu ko, suñu ñëwee lañ fa jëlee ñépp ñu mën ko bokk. Kon nag bu kenn xajamal, bu kenn ñaawal, bu kenn beddi kenn, kenn ku nekk ak yëg-yëgam, kenn ku nekk ak gis-gisam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toll noonu. Kenn ku nekk ak ni mu toll ci yow ak lum la jaral, kenn ku nekk ni mu toll ci yow ak nim la jaral. Kon xam naa pour bañ a guddal, jombul am na yeneeni mbokk yuy ñëwaat ci yeneeni plateau spécial yu ñu jagleel yonent bi. Dañ doon ubbi rek pour bàyyi sunu yeneen mbokk yi li des ci gàmmu gi, ci burdu yi, ci jàkka yi, ci place publique yi, ba ca gàmmu ga, fu ñu koy mun a defee, dinañ leen toppal plateau yi. Luñ ci man ngeen ànd ak seen chaîne préférée Mak TV. Kon di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu bëccëgu jàmm, Yàlla defal ñu ndam ci biir ak ci biti. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen seen ci seen écran.